Topp la ndax amul pas-pas. Ben Mohamed nee na pas-pas rekk a wóor ci ji jamono. Citoyen ay patriote bu mag baa nga. Mohamed, yaa nga bitim réew Jóob, waaye fàtte woo Sénégal. Sénégal a ngi lay xaar, Afrique a ngi lay xaar. Intellectuel bu mag bi, l'orateur nous a toujours séduit. Ben Mohamed Diop, jàmbaar ji, li la réew mi jariñ taxul nga fàtte njariñu réew mi. Benn réew mi jàngal na la, réew mi yar na la, waaye fay nga bor bi, jariñ sa réew. Mohamed Ben Diop, jàmbaar ji lay wayel. Pas-pas rek a wóor, Sénégal a ngi lay xaar. Mohamed, mën nga ñoo génne ci njàqareeg tiis ak pauvreté, sous développement. Jàngi nga ba jàngi jote, teral nga sa waskan. Benn jàmbaar ji laay wayal. Sénégal ba réeréew leen ko, bu ko kenn piis na ko ñépp xool. Mohamed Jóoba Juba Jóob, jàmbaar ji, yaa may fàttali jàmbaar ja Lat Joor Ngoone Latiir ma des deq la leer na jéeri joor ndeela nga des gouvernance ba ca Thiès. Ay yaram waa nga mbul yaama bopp baa nga France. Waaye Mohamed Ben Diop, Sénégal ngi lay xaar. Doxalal, yaa war a doxal, leer na. Ben Mohamed, boo doxalee Sénégal am ci ndam. Jóoba Juba Jóob, yow teraanga la. Li la réew mi jariñ taxul nga fàtte njariñu réew mi. Mohamed, réew mi jàngal na la, yar na la, fay nga bor bi, jariñ sa réew. Ku nekk fa nga féete, wone fa civisme, waru gar la. Fonkal sa réew, naw sa réew, sàmmal sa réew, xam sa réew. Sénégal tey li mu soxla, doom yu xam xarañ, bëgg réew mi, jëf ju wér rek kay li ñu war. Suñu réew soxla wuti wax, jëf ju wér rek kay li ñu war. Suñu réew soxla wuti wax. Ben Mohamed Diop a ngi ñëw, bu ñëwee lépp leer, daa nara doxal. Kenn du moom, gor la, géer la, noobal bi laa bëgga way. Éthique, moral aka gore lool, fonk diine, jaaraama, fonk mag ñi, gore na. Ben Mohamed Diop, Cees a ngi lay xaar, waaye Sénégal dalay xaar, Afrique dalay xaar. Dundal, wéral, réew mi soxla na la, réew mi soxla na la. Benn réew mi soxla na la, réew mi yittoo na la. E ku mel ni yow lañu doon xaar, tey ak si nga gor saa nga Jóob. Si j'étais un sculpteur, je mettrais en place trois personnages, les bras ouverts dans un élan d'étreinte. Oh Ben Mohamed, jàmbaar nga, réew maa ngi lay xaar te yàkkamti la.